Supporteru sénégalais yi marocains yi jàpp, tëj leen ci seen kaso yi. Ba léegi na ci suñu autorités yi wax ñu bàyyi leen. Wax nañu ni ba tey dafa am ay douzième gaynde yoo xamee ni ak ay supporteru sénégalais, marocains yi dañ leen a jàpp, parce que keroog ñun ñëpp gis nañu ni leen den bu nu xataale ci stade Maroc bi, ñu résister, ñu jàpp leen, dugal leen ci seen kaso yi. Nañu leen libéré nu mu gën a gaawee. Loolu na ci autorité yi wax, parce que marocains yi tamit nag faaw ñu xam ni moomu ñu sport la ñu séqoon ak ñoom. Nañu yamale mbir mi ci cadre sport, mooy yam ci. Loolu moom mooy dëgg, parce que ni mu amee ay sénégalais yu nekk biir Maroc di fa dund, noonu la amee ay marocains yu nekk biir Sénégal fii di fi dund, te jàmm ak teraanga la ñu séq ak ñoom. Kon nañu continuer di ko rafetal, ñu rafetal ko. Loolu moom mooy dëgg. Gars yi dañ leen di ñaan yéen ñëpp ngeen signalé wu xamal état bu Sénégal ak autorité yi que am na ay doomu sénégalais yu ñu wax ni ba tey ñu ngi ci kaso yu Maroc yi, te ay supporteru sénégalais yi ñu jàpp leen keroog ci match bi. Ñun ñëpp nañ leen soutenir, parce que feek fa bàyyeeguñu leen, ni ñu war a feetoo mënuñoo feetoo noonu, parce que ñooñu dañu demoon teewal drapeau Sénégal. Sénégalais yi, Sénégal moo tax ñu doon dund li ñu doon dund keroog ci stade bi, ba lu ne mënoon faa xew. Kon nañu leen jàppale, def libéré, nañu libéré suñu ay doomi réew. Marocains yi nañu libéré suñu ay doomi réew. Ok.
Un mot pour lui, un mot pour lui. Moom mooy toog ni Pape Thiaw, maanaam Pape Thiaw li mu def waru ko woon def, naan li mu def dafa garaaw ak nangam nangam, di wax Pape Thiaw naan li mu waroon def ak yaa di wax tamit Yehvann Diouf, maanaam dafa waroon toog place am, waru woon maanaam jël serviette mine bi garder kook yooyu noonu moo ko wax. Un mot pour lui. Ma lay wax père, gis nga yow, damaa yaakaar ne dangaa yaakaar, damaa yaakaar dangaa xamul yow, damaa yaakaar dangaa xamul. Yow gis nga naar yi luñ ñu deful ci final bi dañ koo fàtte, wóor na Yàlla. Tey moom Sénégal buy taxaw di critiquer Pape Thiaw, damaa yaakaar dangaa tux doog a ñëw. Ku toll ni Pape Thiaw def performance bu rëy ba yegg si mu yegg si fii nga koy critiquer. Xanaa Pape Thiaw sax mu fi mujjee génnee ay joueur. Gars yi wax leen rek, Pape Thiaw mu fi mujjee génnee ay joueur, maanaam mer génnee ay joueur, Pape Thiaw moo fi mujjee def. Te tey ñu taxaw fi di ko wax naan nangam nangam. Moo tey Pape Thiaw moo tey li mu def, moo tey te ñoo tey ànd ak moom. Ku mu metti nag da ngay taal gaz toog si.
Plateau TFM bi, su fekkee ni FIFA ñoom lay diglu ak waa CAF, daan yu diis a diis a diis la ñu nar a teg Pape Thiaw. Man damaa mënta comprendre man nan ngay nekkee sénégalais ak situation bii ñu toll, nga war a soutenir Pape Thiaw parce que dafa def acte boo xamee ni sénégalais yépp la ko defal. Yow nga naan da ngay toog ci sa plateau di ko diaboliser, di dal ci kawam, di ko sarse. Ci moment yooyu Maroc gi nga xamee ni ñoom xam nañu ni nekkuñu ci dëgg, ñoom ñu ngay défendre seen ay acte, seen cause yi ñu def, donte nekkuñu ci dëgg, mais ñu ngi koy défendre. Parce que du nga ñaawteef yi nga xamee ne moo xawoon ci stade Maroc, ban télévision nga gis muy tere Maroc wala France bu ko wone? Kenn ci ñoom wone wu ko. Ñoom la gën a rafet ci seen football, ci seen stade la ñu gël wone ko. Mais ñaawteef yi, réseaux sociaux yi ñoom ñoo ko wone, parce que ñoom dañuy défendre seen dëgg. Léegi yow nan ngay nekkee sénégalais, ñu teg injustice bu rëy a rëy a rëy rëy équipe nationale bu Sénégal, yow waxoo ci loolu lépp, nga toog naan Pape Thiaw li mu def waru koo def, lii ak lii ak lii, mel ni ku xam dara, mel ni ku xam dara, te li ngeen di wax dara xamu leen ko ci. Wala du ngeen ay sénégalais bokk nan waxante dëgg. Même français yi nga xamee ne ñoom moom bëgguñu ñu ñun, ñoom ñu ngay défendre waa Maroc. Léegi yow tey ñuy nattable FIFA, CAF naan Pape Thiaw dinañ ko sanctionné, après ñoom ñu toog di gis seen ay doomi réew, ñoom ñooy toog di sanctionné Pape Thiaw avant FIFA, CAF di ko sanctionné. Waaw, xoolaale li ngeen di def, nan waxante dëgg. Xoolaale leen li ngeen di def. Su fekkee ne ay sénégalais ngeen, xool leen li ngeen di def. Mais du da ngay toog ci sa plateau rek, loola neex nga wax, critiquer guddeeg bëccëg, te yéen a gën a bañ ko leen critiquer. Ah, bàyyi leen caaxaan yi.
Man Sénégal damaa yaakaar ne am na ñoo xamante ni si wur na Yàlla ay bàyyi xam ay bàyyi ma lañ xam ay mala xam lu ñu mën a doon. Naka la nit mën a taxawee naan Sénégal na seen jigéen ñi xam na maye loolu gratuit? Yow mi koy wax sa rakk bu si bu lu tax jëkkee woo sa rakk ni nga mu génnee maye gratuit? Mais am na loo xamante ne ni du xalaatu nit, nit waru koo xalaat, même bu fekkee ay kaf la. Am na yoo xam ne nit waru koo kafee. Ay nañu maye loolu gratuit, loolu nan lañ koy mën a di gratuit?
Yow mi koy wax, wóor na li sa rakk bu commencé woo ko sa rakk, te sa rakk bu génnoon fas yéene ko def, danga koy téye. Kon am na wax yoo xam te ni public, privé waroo ko wax, waxuma laa publiquement nga na nga koy wax. Nañu rafetal. Mun tax nit ñi am na ñoo xam ne du ñu xalaat rek, xelu mala lañ yor quoi. Ay mbaam dëgg lañ, wóor na Yàlla. Njëkkee ko sa rakk wala seen waa kër kay, bu fekkee loolu la, njëkk na seen waa kër génn wala seen rakk génn ba pare. Ah, ay mbaam lañ ko.
Maanaam tey kii nii, kii barki Serigne Touba Mbacke, su doon président bi, su ma ko ñaanee mu may ma partage yi yaatu ba mën see jot. Barki Sëñ Bamba, kii daa mérito décor, kii dafa mérito ñu sargal ko, parce que dafa wane digne fils. Billahi, sama waa ji, da ngaa wane njàmbaar. Waaw, Ale Casa, maanaam yéen da ngeen a mérito tey jii nii ak yéen ak lébu gi, maanaam da ngeen a mérito suñu respect, parce que li leen dal nii dafa mel ni ñun la doon dal, dafa métti. Ngeen taxaw affronter tout, maanaam ab peuple ñoo, maanaam yéen ab dëkk, ab àdduna ñoo màbbu jëm si seen jëmm. Maanaam yéen amu leen fu ngeen di jaar tey ji. Yéen ñëpp, FIFA dafa dal seen kaw, CAF dal seen kaw, Marocain yi dal seen kaw, ñëpp taxaw di dal seen kaw. Ni ngeen def li ngeen def, te dañ leen a tooñ, bëggoon leen a toroxal. Ngeen taxaw taxawaayu lan seen devise: on nous tue mais on ne déshonore pas. Parce que suñu devise bi ngeen jël affiché ko, wane njàmbaate, wane su ngor. Kon yéen benn kese ngeen dese, mooy président bi moo war a taxaw, xam leen ni sargal leen, wan leen di leen am ngeen suñu gàcce gàllaama. Yéen da ngeen a mérito respect sénégalais. Yàlla na seen jàmm yàgg, bég nañ lool.
Ak màggal sunu mbokk sénégalais yi nekk Maroc. Waaw, ñuy defati alerte rek nag. Man moom xaw ma am na ñu fa des ba léegi wala déet, waaye bu fekkee am na ñu fa des, nañu fait très attention, ndax maa ngi dégg léegi sunu benn mbokk Baye Fall naan xaw ma dañ fa boom sunu benn mbokk sénégalais. Yal na Yàlla woyofal suuf si kawam. Te pourtant day avant match bi rek ñoo ngi alerté, ndax ñun moom ay bëy lañ, kenn du ñu rey si suuf rondal. Ndax gis nga dëkku naar yi, boo fa jaaree xam leen, xam seen jikko. Li ñu doon wax du xam-xam, du gisaane, du leen, dañu xam seen jikko, ndax dañ faa jaar dugg seen biir génn. Gis nga naar bu nekk dëkkam waga la, naar bu nekkee dëkkam surtout ak der bu ñuul, kooku pour mu respecté la du yomb de. Naar moo mel noonu. Naar biir dëkkam, pour mu respecté der bu ñuul, ñoom ay raciste lañu. Am na benn boor boo xam moom bu ñu koy xool sax, man Yàlla ma Yàlla, man moom ñoom ñoo ma comment ma tubaab yi boo xoolee sax ñoom ñoo ma gënal naar yi si wàllu racisme laay wax quoi. Waaw, du leneen li nag moom mooy loolu, mais si wàllu racisme naar moo gën a raciste tubaab, ndax man def naa seen dëkk, am na si yuñ si jot a xam quoi, am yuñ jot a gis, ndax ñoom ay waga lañu. Mais yéen ñi nga xamante ne nii moom génnagu leen foofu, def leen attention quoi, surtout marocain yi. Ñoom bu ñu amee yow jàmm rek si seen fora seen dëkk lay doon. Bu dee si àll bi ngeen daje nii nag, ah saaxbi, ah bu qué tal amigo, bon frère, nous sommes. Mais boo leen fekkee seen biir dëkk, li naan dégg temps booy rek naan boo amee xaritu naar mauritanien, ngeen doon ay gayante 10 at wala 20 at, balaa ngay xam jikkoom rek ngeen kurusaat frontière bi jëm dëkkam. Nee nañ mu boo demee xasee ba dugg zone am, tànk yi lay jël tekk ci sa kaw. Xam nga yooyu yëpp ay waxin la, mais dëgg-dëgg boo leen xoolee ñoom ay waga lañu quoi, ay waga lañu. Moo tax yéen sénégalais yi des foofu noonu, xaw ma danga am na ñu fa des ba léegi wala déet, def leen attention de, ndax naari ñoom ba léegi, ndax ñoom xamuñu fo quoi, ñoom xamuñu fo, ñoom xamuñu fair play, comprendre nga? Ñoom xamuñu yooyu quoi. Ñoom seen lépp affaire ya yéen a ma gën a xam. Yàlla na Yàlla may yendu guddi jàmm. Yéen fait attention rek, fait def leen attention, def leen attention bu baax. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi foofu, def leen attention de, ay golo lañu.